Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñoo ngi ànd ak Al Misbah TV si darsub Laxdari, di ñëw suñu ñaareelu dars, di ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak Al Misbah TV, di ñaan kàddu gi ak dars bi yàlla na leen fekk si jàmm, yéen ñi koy suivre. Ñoo ngi ñaanal it suñu technicien bi nga xam ne moom moo nekk ak ñun ba yombalal ñu lii nga xam ne moom mooy dars bi ñu war a joxe, muy Chérif Mbaye. Kon ñoo ngi ñëw suñu ñaareelu dars. Ñaareelu dars bi nag ñoo ngi koy tàmbalee si ab jullit, li ko warul si mbokk jullitam, si mu koy xool xool bu bon. Xam ngeen si darsu bi weesu ñoo ngi taxawoon si ni ab jullit waruta xool mbokk jullitam si xool bu koy lor, lu dul mu nekk saay-saay. Mu ne li ko war sax moom mooy daf koo war a gàddaay, maanaam nit ku baax du ànd ak ku bon. Moo tax mu ne fa yajibu, dafay war, hijraanuhu, gàddaay ko. Kon gàddaay googu, maanaam ku bon, ku baax du ànd ak moom, ndax ku bon jamono boo àndeek moom, lu ñu ko joxoñ dinañ la si joxoñ, fu ñu ko dugal it dinañ la fa dugal, lu ñu ko waxee dinañ la ko wax. Moo tax ab saay-saay moom da nga koy bàyyi, nga gàddaay ko. Moo tax mu ne fa yajibu, war na, hijraanuhu, gàddaay ko. Léegi nag muy ñëw nag si ay cër, ndax xam nga cëri doomu aadama ëllëg yawmal qiyaam, Yàlla ñuy wax si Alquran ne ay cër lay laaj. Moo tax borom Laxdari ni cër yooyu da nga koo war a wattu. Yàlla day kaste làmmiñ ba pare di cër yi wax leen. Kon cër yooyu it da nga ko war a wattu ba doo si def lu aram. Moo tax borom Laxdari wax ne wa yajibu, war naa, alayhi, si moom mukallaf, xifzu jamii jawaarixi, mu wattu mbooleem ay cëram, mbooleem ay cëram, lépp lu nekk si yaramam rek cër la, li commencé si bopp bi ba si bët yi ba si bakkan bi ba si lam ba si suuf, ay cër la. Cër yooyu nag benn bu si nekk dafa am àq, war nga koo wattu ba doo ko jëfandikoo si lu araam. Te it war ngaa fexe ba cër yooyu di jaamu Yàlla, nga koy xiir si lu Yàlla daganal. Moo tax yonent bi wax see benn xadis ne gëm Yàlla mi ngi nekk si xol, waaye nag cër yi ñoom ñooy wone gëm Yàlla googu nekk si xol yi. Maanaam lu cër yi di def rek, loolu moo nekk si xol bi. Waaye léeg-léeg gis ku nekk si bàkkaar ba pare di wax naan Yàlla xol bi la seet. Déedéet, xol ba la nekk sa moom rek mooy feeñ ci yaram bi, mooy feeñ ci cër yi. Moo tax mu ne wa yajibu, war na, alay si moom, xifzu jamii jawaarihi, mu wattu mbooleem ay cëram, mastataa, lépp lu mu si man. Ba tey wa an yuhibba lillahi wa yubghida lahu. Mukallafit buy bëgg nay bëgg ngir Yàlla. Wa an yuhibba, nay bëgg, lillahi, ngir Yàlla. Ki ngay bëgg dee ko bëgg ngir Yàlla. Waaye it wa yubghida, ki ngay bañit dee ko bañ, lahu, ñeel ko ngir Yàlla. Moo tax benn xadis yonent baa ngi wax naan yowmal qiyaam am na juróom-ñaar ñoo xam ne nii dinañ leen keral sa ker ga nga xam ne mooy keru arash, muy keru borom bi. Nee na juróom-ñaar yooyu def see limaale ñaar ñoo xam ne nii tahabba fillaahi wa tafarraqa fi, ñaar ñoo xam ne nii ba ñuy bëggante Yàllaa tax, waaye ba ñuy teqali ko it Yàllaa tax. Moo tax mukallaf buy bëgg day bëgg ngir Yàlla, waaye wa yubghida, day bañ, lahu, ñeel ko ngir Yàlla. Wa yarda, nay gërëm it, lahu, ñeel ko. Buy gërëm nay gërëm, lahu, ñeel Yàlla. Maanaam la muy gërëm na fekk loolu Yàlla gërëm ko. Waaye boo lépp loo gërëm te Yàlla gërëmu ko, ak ku ko mënti gërëm, loolu du baax. Lépp loo d'accord it te Yàlla loolu mu Yàlla rëbb loolu, ak képp ku sa mënti nekk, loolu bon la. Moo tax mu ne wa yarda, nay gërëm, nay d'accord. Baatu radiya mooy d'accord wala bëgg wala gërëm, lahu, ñeel ko. Wa yaxdaba, nay mer, lahu, ñeel ko, ñeel Yàlla. Maanaam buy mer, bala moo mer na fekk ne lislaam la ñu jam mu mer, wala ñu wax dara ci lislaam loo xam ne nii waruñu koo wax mu mer. Mag ngi magi démb ya loolu lañ daa def. Magi démb ñi dañ doon def bu ñu masaa wax dara ci lislaam lu jaaduwul rek, da nga leen gis ñu dégg.
Da nga leen gis ñu génn, danañu wax, danañu wane seen mer, wane ni lii jaaduwut, kenn waru koo génne, kenn waru koo wax. Loolu la mag ñi doon def démb. Waaye léegi daanaka li Yàlla tere kenn meratu si. Da ngay gis kuy wax si lislaam lu jaaduwut, waaye doo dégg kenn mer si. Waaye bu ko waxoon feneen nag, fa mu féete, nga gis bu daal siy mer. Moo tax borom lax dafa wax ne wa yaxdaba, day mer, lahu, ñeel Yàlla. Waaye wa ya'muru, nay digle it, bil ma'ruufi, si lu baax. Ba tey bi ngi wax mukallaf de, ndax ba mu tàmbalee si alal mukallaf, alayhi boo jotati rek mooy mukallaf. Mu ne mukallaf dafa war di digle lu baax, maanaam ak loo nekk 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 ndaw te xas nga nekk mukallaf, yow foo nekk lu baax la, lu baax nga fa war a digle. Wa yanha, muy tere it, anil munkari, si lu ñu sib, mooy lu bon. Mooy del digle lu baax, di tere lu bon, comme ni ko Alquran di digle, mooy digle lu baax, al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu mooy mission wu yonent yi, te loolu it mooy mission wu ñu baax ñi ñëw seen ginnaaw, te it loolu moo war a nekk mission bépp jullit, mooy digle lu baax, tere lu bon. Léegi nag contraire bi daanaka moo am, di tere lu baax ba pare di digle lu bon. Wa yaxrumu, léegi nag bi mu paree si loolu nag, muy ñëw nag di wax nag lan moo araam nag léegi si mukallaf, maanaam jikko. Léegi nag bi ñëw si wàllu jikko nag, ndax jikko moom mooy doomu aadama, jikko mooy lislaam. Yonent bi ñëwoon na ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi, man liñ ma yónni mooy jikko yee tax. Kon jikko mooy lislaam, ma mottali jikko yu tedd yi. Moo tax fii jikko yi nga xam ne dafa araam si jullit, mu araam si mukallaf, moom la commencé di lim. Mu jëkk si nag fen, mu ne wa yaxrumu, araam na, alayhi, si mukallaf, alkasibu, fen. Fen jikko ju bon la. Fen jullit du ko def. Jullit mën naa def bàkkaar bu nekk, waaye ba ñu laajee yonent bi ndax jullit dina fen, mu ne déedéet, jullit du fen. Ndax jullit dina njaalo? Mu ne waaw, mën naa njaalo. Ndax jullit dina sàcc? Mu ne waaw, mën naa sàcc. Ndax jullit dina fen? Mu ne mën naa def nangam. Ñu ko ndax jullit dina fen? Mu ne déedéet, jullit du fen. Ndax gis nga yooyu yëpp tey fen na ko lal. Moo tax bokk na si jikko yi gën a araam mooy fen. Moo tax mu tàmbalee si araam na si moom. Léegi nag bu nee wa yaxrumu rek, araam na alkasibu, fen, wala xiibatu, ak jëw. Gis nga jëw bokk na si jikko yi gën a bon, waaye bokk na si bàkkaar yi gën a bon. Gis nga jëw, ba ko Yàlla di nattale, daf ko nattale kuy lekk nit. Dafa ñoo laaj mu ne ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayitan, si Alquran. Waa ndax kenn si yéen bëgg naa lekk mbokkam moo xam ne nii dafa faatu, sans mu suul ko, mu ñëw di ko tiim, di ko daggate, di lekk? Mu mel ne dañ ko ne déedéet, loolu de kenn bëgg ko. Mu ne loolu mooy jëw nag, bàyyi leen ko. Fa karihtumuhu, sib leen ko, bañ leen ko. Kon jëw bokk na si bàkkaar yi gën a rëy. Wan namimatu, ak rambaaj. Mu ne rambaaj it ci jikko yi gën a bon la. Rambaaj mooy ngay toxale wax si diw di ko jëmale si keneen ngir seen diggante yàqu, wala sax am ko wax benn wax si diw te diw dégg ko, nga daal di koy dem nettali ko ko ngir seen diggante yàqu. Loolu mooy rambaaj. Moo tax rambaaj mbugalam moom si bàmmeel lay tàmbalee. Yonent bi mas naa romb benn bàmmeel, ñaari bàmmeel. Bàmmeel yi, ña nekk sa biir ña ngay yuuxu yuuxu yu métti. Yonent bi moom di dégg na ko, waaye képp ku nekk ci kaw suuf doo ko dégg, ba mu des di nga ko dégg, ba mu des nit ak jinne. Waaye mala yi dinañ dégg yuuxu yi nekk ci biir bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di ne ñaar ñii dey ñi ngi yuuxu yuuxu yu métti, ndax ñi ngi leen di mbugal mbugal yu métti. Mu ne xam ngeen ñoom lan mooy seen bàkkaar, te bàkkaar yu ñu xeeboon la. Mu ne benn bi mooy kenn ki moom li mu doon def mooy su masaa dem wanag ba saw, moom du toog siital ba set, daal di siwu ba pare soog a jóg. Loolu sobe boobu doon des si tubayam, mu julliwaale ko, julli ga du baax, jaamu Yàlla bu mu def du baax. Kooku loolu moom lañ koy mbugalee fii. Keneen ki nag moom da doon rambaaje. Kon gis ngeen rambaaj bokk na si jikko yi gën a bon. Wal kibru, ak rëy. Rëy dafa bon si jullit.
Moo tax jullit du rëy. Rëy kenn donc moom mu Yàlla. Ku ko solit danga ko summi. Wala uj bu ak aaw. Aaw mooy lan? Mooy yéem sa bopp. Maanaam nit saa yu yéemee boppam rek, moom jàpp na ni ku ñëw moo la gën. Moo tax ab jullit warut a yéem boppam. Boo yéemee sa bopp rek, da ngay jàpp ne yow ñëpp yaa leen gën, da ngay jàpp ne ñëpp yaa leen tane. Moo tax bokk na si jikko yu bon yu araam yi mooy aaw, al ujbu. War riyaa u ak ngistal. Riyaa, ngistal it dafa araam. Maanaam lépp loo def bëgg nga ñu gis ko, waaye Yàlla taxul nga def ko. Lépp looy def bëgg nga ñu dégg ko, waaye Yàlla taxul nga def ko. Bu boobaa nag, comme que yow la nga doon def, même bu doon lu baax, dangaa bëgg nit ñi gis ko, wax ko, yow léegi amatoo si benn tuyaaba. Nit ñi nga bëggoon ñu gis ko, gis nañ ko, kon léegi foofu nga si yem. Moo tax bokk na si bàkkaar yi gën a rëy ngistalu. Wa sumaatu ak déggtalu, mooy lépp loo def bëgg nga ñu dégg ko. As sumaatu, déggtalu, lépp loo def bëgg nga ñu dégg ko. Moo tax bokk na si yowmal xiyaam ñuy jëkk mbugal ab jànkatub alquran. Xadis bu yéeme. Ñu ni waa lu tax waa alquran di kàddu Yàlla? Mu ne moom ba muy jàng alquran di neexal baatam, daa bëggoon nit ñi ne diwa mën a jàng alquran. Yow comme que loolu nga si bëggoon nag, yow loolu nga si am, kon léegi jeex na fi, amatoo fi dara. Bokkul ak nag ki nga xam ne dafa jàng alquran ba pare nit ñi ne baat bi neex na, te moom sàkkuwu ko si. Ndax ku jàng alquran mu yëngal nit ñi, baat bi neex, nit ñi dinañu wax ne yow alquran ji neex na, waaye yow mi koy jàng nag Yàlla rek a tax nga di ko jàng. Kon Yàlla yéene lay fay. Mu ne naka noonu wal xasadu ak kiñaan. Kiñaan dafa araam sib jullit. Wal buxdu ak mbañeel. Mbañeel dafa araam sib jullit. Jotul fadli ak di xool ngëneel alal xayri si keneen, mooy koo gis jàpp ni yaa ko gën. Di xool ngëneel alal xayri si keneen, maanaam bokk na si bàkkaar yi gën a bon di xool ngëneel si keneen, maanaam koo gis rek jàpp nga ni yow yaa ko gën. Loolu mooy ru'yatul fadli, di xool ngëneel alal xayri si keneen. Naka noonu wal hamzu ak ragaju, wal lamzu ak piis. Ñaar yii nag xeeti jëw la si gémmiñ ak bët. Nit mën naa toog fii, ñaari nit di ko jëw si seeni bët, di waxanteeg moom si ay bët ba yeggal, te duñu xam ne si moom la ñu nekk, te moom du xam loolu. Moo tax dafa araam. Wala ñaari nit mën nañoo toog fii di ŋóobante ñoom ñaar si kenn ba te fekk ni si moom la ñu nekk, te moom du yëg ni loolu si moom la ñu nekk. Moo tax bokk na si xeeti jëw yi mooy jëwu bët te doo wax, ak jëwu làmmiñ, ak jëwu gémmiñ te doo wax. Moo tax mu ne wal hamzu wal lamzu ak regaju ak piis. Wal abasu ak fo. Fo it dafa araam si ab jullit. Bu ñu waxee pom yi nag mooy pomu araam, maanaam dafa am pomu araam ak pomu dagan. Bu ñu ne ala abasu mooy pomu araam, bépp po boo xam ne nii tey bu kilifa gu baax toogoon doo ko def, po boobu dafa araam. Xeeti po yi nag yu araam yi nag bari na, jarul lim, waaye lépp luy pomu araam rek abas moom la ñuy wax abas. Laib nag mooy po moo xam ne nii dara nekku si te dagan na. Mu ne wa suxriyatu ak reetaan, yëjji. Maanaam alxuraan sax mi ngi wax ne laa yasxar qawmun min qawmin, bu benn xeet wala bu benn nit di xeeb beneen xeet ba di leen yëjji wala ñu leen di reetaan. Loolu nag bari na. Léeg-léeg nga gis kii ne man ab tukulóor laa di xeeb olof bi, wala olof bi di xeeb tukulóor bi, wala joolaa bi di xeeb séer waa. Maanaam xeeb yooyu la alxuraan wax ne wala yasxar qawmun min qawmin, bu benn xeet di xeeb beneen xeet, ndax mën na am sax yow ki ngay xeeb moo la gën. Moo tax borom Laxdari di wax ne bokk na ci jikko yi araam as suxriya, mooy reetaan, mooy reetaanu xeebeel. Wa zina ak njaalo, wa nazur ak xool ilal ajnabiyati ci jàmbur bu jigéen. Njaalo dafa araam, waaye xoolit jàmbur bu jigéen dafa araam.
Maanaam koo xam ne nii yow araam na la, mu romb la sol col gu bon, nga di ko xool pour am bànneex si moom, dafa araam. Waa léegi nag bu la lislaam ne bul xool pour am bànneex si ku jigéen kii nga xam ne moom lewu la, waa ndax sañ nga ko jox loxo? Déedéet, dafa araam. Ndax sañ ngaa jonjanteeg moom? Déedéet, dafa araam, ak jonjante bu mu manti doon. Waaw, ndax sañ ngaa akolanteeg moom? Déedéet, dafa araam. Moo tax borom Laxdari wa nazaru ak di xool ilal ajnabiyati si jàmbur bu jigéen dafa araam. Wa talazuzu wala sax ngay bànneexu bi kalaamihaa si ay waxam, wala sax ngay bànneexu si ay waxam. Léegi nag bànneexu si jigéen si ay waxam kenn xamul nu mu toll. Bi WhatsApp commencé génn ba léegi, bi WhatsApp amee ba léegi, da nga gis koo xam ne nii loolu rek mooy métier, di bànneexu rek si jigéen buy wax te duñu gisante sax faf. Te loolu yëpp xeeti bàkkaar la. Moo tax borom lax ni wa talazzuz wala sax ngay bànneexu bi kalaamihaa si ay waxam moom ku jigéen ki. Ku jigéen ki it moom it di lamsal, di wax wax joo xam ne nii day bëgg yow di la attirer pour ngay bànneexu si moom. Ñoom ñaar ñëpp am nañu bàkkaar. Mu ne ginnaaw bi mu waxee loolu nag, mu ñëw nag si beneen bunt, bunt boo xam ne nii day ñëw nag si alal. Kon xam naa comme que beneen buntu la ñuy dugg, kooku dañ koy def si ñetteelu dars bi, ñëw nag wax si alal, naka la ko nit ki war a sàkkoo, ak ban alal la war a lekk, ak ban alal moo araam si moom, ak ban aram moo dagan si moom. Kon dañuy teg fi suñu loxo di wax ne ñoo ngi leen di tàggu ba beneen émission. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.